Waaye bokk na ci Cheikh Ibrahima Faty, niñ ko waxe woon rek ne dafa doon ñi nga xam ne ci ñi rawoon ci yoonu murit lañ bokk, ndax ñi nga xam ne ay kàngam lañ, maanaam ay boroomi xam-xam, ay kilifa, ñi ci ëpp ñi ngi jànge ci ron Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti. Moo tax sëñ Moussa Ka lim leen ci benn ci ay bayit wax ne Cheikh Moustapha Mbakke Madib xalifa Cernoo ko jàngal kooko nawlem deefa, jébbal ko Aminata Loo say nopp noppi ci kuy diglu te mag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbakke moo ko jàngal fa Daaru man naan moo ki rakkam yeggal. Alaaji Faadiloo nga woon fa Mbakke, Cernoo ko mottuli bi xeyri zakki. Dencal ko doom ju tudd soxna Aisa zaata jamaalin moo di jeeja naafusa. Sëriñ Mama Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooko lamaam yombul. Cheikh Coro ak rakkam sëriñ Balla Coro jàngal na leen aslaf ñu dem doora beru. Sëriñ Matar Bintaak sëriñ Mamar Sëy moo leen xamal xamal sëriñ Moussa Sëy. Sëriñ Madun Pend la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Cheikh Bamba yombul. Cheikh Madu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko soxna Busa moo ko yegg moo ko yàkkal. Sëriñ ma bàññi Njaay, sëriñ Muudu Xari moo leen xamal sàkk na fóore yu bari. Ñam jàngaloon fa taaxi Daaru Manaan mëneesu leen a lim ko xag si farnaan. Xanaa yëgoo daara ye Cerno sàkkoon ñuy tariloo gone ya maa fa nekkoon. Muusaa limal jàngalekat ya boobaa ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuubaa. Sëriñ Mamar Mariama Ibrahima ñoo daa bindal maam Cerno Ibrahima. Seex Muudu ñaan ak Saxiidu ñaane Abdul Karim Loo yooya gaaya waane. Sëriñ Mamar Dem ak sëriñ Mamar Ka ak Soose Njaay xam nañ sëriñ Muusaa Ka. Sëriñ Madu Muxtaar Jóob, sëriñ Mamar Ñang, sëriñ Mamar Ñang, sëriñ Seex Ture jàngal na Daaru Farlang ak Moustapha Jeng, Madu Gey Mam Faati ak Madu Mbàkke moom jigal xadyaati. Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu nii mu ko lime, xam ngeen ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko digale woon Cheikh Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Waaye ànd ak lim ni mu tabee woon Cheikh Ibrahima Faati ci xam-xam, noonu la tabe woon ci ak joxe. Loolu moo tax sax boo ñëwee ci Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu, da ngay dégg muy wax noonu. Ba muy wax dafa waxoon ne ah ñun dey maag Cheikh Mouhamadul Moustapha suñu baay Cerno lañ ñu jox mu jàngal ñu bañ na ar, waaye tamit moo ñu yee ba pare yar ñu, jàngal ñu, yar ñu, yee ñu. Mu ne lii lépp day Cheikh Ibrahima Faati moo ñu ko def. Moo tax Cheikh Ibrahima Faati doonoon koo xam ne dafa tabe woon ci am amam, waaye tabe ci alalam. Moo tax Sëriñ Fall waxoon na ci yeneen bayit ne ataytu ilal mihtaai fi daari hil muxti li yuskiya zak wal xabdi minniya bil basti xamidul xizaali zabitul jazi ummatun alifu nada fi aliyal xisbi wal qaxti. Nee na dikk naa ci këru aji joxe ji, këram giñ tudde Daarul Moxti, kii nga xam ne aji kii nga xam ne day ak joxeem moom day ak joxeem daf koo dawal ci jamonoy ñàkk, ak joxeem day am ci jamonoy xéewal ak jamonoy ñàkk. Maanaam moom daal ak joxeem xàmmeewu ko ci jamono yi nga xam ne dëkk bi neex na wala jamono yi nga xam ne dañ naan dëkk bi kat dafa naqari. Mu ne noonu daal mooy ni nga xamante ne nii noonu la ci meloon. Waaye mu doon yoo xamante ni dëgg-dëgg ni meloon noonu Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu da ngay ñëw ci mbind yu bari fekk mu di ko matala noonu. Kon bokk na ci yooyu nga xam ne musta dañ di ko def moom Cheikh Ibrahima Faty borom daaru. Waaye Yàlla dogal mu doonoon koo xam ne dafa jotal ci fànn yëpp, doon koo xam ne bu masaan bisimilah. Waaye xam ngeen ne tabe googu moom Cheikh Ibrahima Faty nga xam ne noonu la meloon, noonu la ko njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu gépp seereele, waaye noonu la ko Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu waxe, waaye Cheikh Ibrahima Diop almasari tamit noonu la ko waxe. Boo ñëwee Cheikh Ibrahima Diop almasari da ngay dégg muy wax ne man saara sayqi Ibrahima Faty yara min al makarimi ma la fil biladi yara. Nee na koo xam ne ñëw nga siyaare Cheikh Ibrahima Faty de, mu ne da ngay gis ci jikko yi makaarimul axlaaq loo xam ne doo gis ci benn dëkk. Di wax ne man alla dayfan ladayhi naala matlabuhu min kulli ma yusta'i min tayibaati xira. Nee na ku wàcc ci kër Cheikh Ibrahima Faty ci ëttam, nee na doon gan, lépp lu gan di yittewoo keroog da nga koo fekk. Nee na benn muy yittewoo goo xam ne lu ñuy lekk lay doon sa yitte daal keroog. Nee na bu fekkente ne lu ñuy lekk nga bëgg wala lu ñuy naan, keroog da nga ko fa gis. Waaye waman ataahu li hilmin wa tilaabi udan aw lin la dan yalqa baaran saara musdaqira. Nee na su fekkee da ngaa wàcc ci ab ëttam nag di sàkku xam-xam wala njub, Walay may nee na keroog da ngay fekk mel ne géej goo xam ne day duusu di sànni ni mu la koy joxe. Moo tax mu ne mbokki Serigne Touba yëpp ñëppay jàmbaar, waaye ñoom ñëpp dañoo ànd dëppoo ne ki ciy gën a doon jàmbaar mooy Ibrahima Faty. Ixwaanu sayqil qadimil Mustafa kubara lakinnahu bittifaaxin akbarul kubara. Lu tax mu ne in udda lil ulama wal kurama nusara fama tauddu lahu min baynihim nuzura. Mu ne Cheikh Ibrahima Faty nag jëmm la joo xam ne boo ko nee jàkk nga gis muy wax, ne na day mel ne wurus wuy génn ci gémmiñ gi, xar kanam nga leer naññi mel ni ki weeru 14 guddi. Iza takallama abda lil wara duraran wa in bada wajhuhu abda lahum qamara. Ne na jàmbaar gi moo tax ak nim dëgëre dëgg-dëgg jàmbaar Cheikh Ibrahima Faty, nee na boo ko gisee day gàccaal sax gaynde waxtu wu tar amee. Nee na waaye buy joxe nag keroog day mel ni ki dana gàccal ab taw ngir ak mën a joxe. Wa yuxjilul laysa yowmal ba'si muntasiran wa yuxjilal xaysa yowmal juudi muqtadiran. Mu ne waaye foo nee jàkk Cheikh Ibrahima Faty da nga koy fekk keroog muy jëñ ay lor, keroog boo ko gisee da nga koy fekk muy faj ay aajo. Fa lastu talqaahu illa daafian dararan aw xaadiyan wataran aw taaliyan suwara. Mu ne waaye jëmm la joo xam ne moom Cheikh Ibrahima Faty, Cheikh Ibrahima Diouf Almasiri nee na soo bëggee xam jëmm ji mooy koo xam ne dafa amul njub gu amutug dëngte, diine ju amul jeng, rafetal gu dara munta ñaawal, dëgg goo xam ne kenn du ko werante. Rusdan bila hiwajin, diinan bila arajin, xusnan bila samahin, xaqan bi xayri mira. Mu ne fihlan bila sama bila salalin, xawlan bila xalalin, birran bila malalin, nubxan bi xayri kara. Nee na jëmm la joo xam ne ak jëfam kenn du ko xool man cee teg baaraam ne lii sariya daf ko jam. Nee na wala mu wax wax joo xam ne yokkat da cey ne, wala ak mbaax goo xam te dañ koy sikk, wala ñu naan kii kat waxam ji daa mel ne ak dese da caa feeñ. Nee na doo gis Cheikh Ibrahima Faty borom daaru. Mu ne dëgg-dëgg li na ci Ibrahima Faty day kenn mënu koo lim ba di koy takk. Kon nag bul ko jëm. Fala tauddu wala tuxsa manaqibuhu bi mantaqin aw bi aqlaamin li tanasira. Mu ne ndax lan day jenn jëmm joo xam ne daa mel ne daa taxawee jëmmi mbooloo. Fardun yaqumu maqaamal jamhi laysa lahu mislun fa huwa zamsun lil kiraami tura. Mu ne jëmm la joo xam ne nag day dundal ak njub ci jamono bu mu mën a nekk, jamono joo xam ne bidaa feeñ na, ñuy feeñal bidaa. Nee na Ibrahima Faty day jamono booba day indi sunna su leer nañ. Ahyal uda fi shamanin qad badat bidaun shaniatun fihi wal islaamu qad nasara. Mu ne nag jëmm la joo xam ne daal moom Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti dëgg-dëgg Yàlla rek a ko ñor, waaye jëmm la joo xam ne keroog ba ko Serigne Touba wuutalee ci ñun ca Mbàkke Baari, nee na keroog gis nañ ak njàmbaaram, moo gis nañ ak dëggoom dëgg-dëgg daal mooy koo xam ne ku laab la ci fànn yëpp. Moo tax mu ne xasbul mukarrimi Ibrahima Faty fatan raamal qadimi faqat ahyaaluhu ashara fii Mbakke Baari lana baadat xilaafatuhu lil yawmi wal xaqu yarda qalbu man tawra. Moo tax Cheikh Ibrahima Diouf Almasari nee na su fekkente ne yow mi nga xam ne da ngay yendu di weddi maam Cerno Ibrahima Faty, waaye nee na ngay fanaan di ko iñaane, Cheikh Ibrahima Diouf Almasari nee na te lii bañ la cee fekk, xanaa xamoo ne ak jiitu Yàllaa koy dogal te moo ko dogal Cheikh Ibrahima Faty. Moo tax mu ne man salla yajhaduhu aw baata yaxsuduhu fallahu yaaduduhu wa sabqu qad qudira. Moo tax mu ne bu leen soxar nag wala ngeen iñaan, da ngeen di dee akuk soxor akuk iñaan. Moo tax mu ne mootoo dee leen bi xay si kumoo ci seen mer yaa xaasidihi fama yasiidu asadun illa ixtilaahu dahara. Nee na seenuk iñaane ko wala seenuk mere ko, nee na du ko dolli ludul ak kawe, ndax kii kat daf fee nekk di dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne mooy yoon wi gën a jub. Yaa muhiyan sunnatal muxtaari muntahijan dahjal oda anta ahla mantala waqara.